Bu premier ministre waxee du ma démissionné, dafa mettre en garde le président ba ci mën a proférer, bu ñu ko mënee tuddee noonu, mu nekk ay menaces pour li nga xam ne moo nekk une éventuelle dissolution de l'Assemblée nationale. Déjà sax mu wax ne ces députés dañu yóbbu benn projet de loi boo nga xamante ni si moom moo koy porté, comme ça le président dootu am possibilité ngir tas li nga xamante ni si moo nekk assemblée une deuxième fois. Parce que bu ñu xoolee ci daje député yi, am na député bu génn mu ni le président daf leen wax ni bu ngeen arrangé woo ci premier ministre, su ko neexee mën na tas assemblée, te kon ñoom ñëpp ñooy bokk ñàpp. Alors est-ce que bañ président tas assemblée wala des gains politiques, fins politiques, tax na ñoom ñu bëgg a proposer ay projet de loi pour loo nga xamante ni seen intérêt bopp la?
Waaw, ci li ma waxoon rek, xam nga bu ñu nekkee ba heure bi ñuy wax waxu ci logique gu guerre bi ñu nekk, dem ba président ne bu ngeen rangé wu ci ginnaaw le PM, le premier ministre, mën na maa tas Assemblée nationale bi, yéen ñëpp ngeen bokk ñàkk. Ñoom ñu commencé ne dañuy préparer benn loi boo xamante ne dafay aaye président bu amee 2 at, parce que loolu la ko loi may, mu tas Assemblée nationale. Léegi ñu créer loi boo xam ne day tax du ko mënati. Déjà loolu kon dafay tekki ne kon directement dañuy dem vers une guerre, maanaam une guerre sans merci, maanaam une guerre sans concession, maanaam xeex boo xamante ne maanaam tojantey bët lay doon, tojantey kaas, te ci kaw république bi, ci kaw Sénégal lay dal. Ndax wax naa la ko léegi, réew mu nekk ci jafe-jafe àllum neen, suñ ci bëggee boole beneen crise institutionnelle nga xamante ne maanaam ku ci ne ku xëy doo xëyal réew mi, soit da ngay xëyal Jomaay wala nga xëyal Sonko. Sénégal moom kenn du ko xëyalati. Loolu jàpp naa ne ku bëgg réew mi ci ñaari anam, ci ñaari parti yépp, waroo dox benn poser benn acte boo xamante ne dafay dugal réew mi ci loolu. Damaa jàpp ne li waa Pastef wala camp Ousmane Sonko wala lel Sonko, boo ko mënee waxee noonu, li ñuy wax ci seen bëgg réew mi, bu dee dëggee, même pour man Diomaye am na acte yu mu doon teg te ñu xam ne buñ ko ci fekk see ci logique gu guerre boobu, Sénégal dina ci perte. Ñoom ñu ne non, ñun duñ ko ci fekk si. Mais bu fekkee nee nañu ñoom dàquñu wut loi boo xamante ne day tax président du am possibilité léegi di tas Assemblée nationale, mais loi boobu soo ko voté, moom mu ne du ma ko promulguer, mais ça pose problème, parce que tamit loi bu ñu fi voté ici, il faut qu'elle soit promulguée par le président de la République. Donc loolu dañuy indi ci guerre boo xamante ne vraiment lii gars yi wax, Sénégal ku ko juróon yërëm ko. Vraiment Sénégal ku ko juróon yërëm ko. Sénégal mérité wut lii, c'est ça la vérité. Et puis ce qui m'a fait le plus mal mooy yu mel ni tey bu amoon, ñi nga xam ne dañ ne woon ñoom en réalité li leen booleeg Sonko projet la, li leen booleeg Sonko Sénégal la, dañoo waroon a jël position daal di rappeler ñëpp à l'ordre. Mais mbir yi dafa am rek Pastef xaaj ñaari xaaj: ñenn ñi ne Sonko moo ne ci dëgg, ñii ne Diomaye moo ne ci dëgg. Te ñu doon wax Sonko ne ci dëgg boobu sax Diomaye waxagut bañ xam version lan la. Te itam coow li muy bari baree gi, man gëm naa ne le fond du problème, Sonko waxu ko, Diomaye waxu ko. Ba léegi ku leen laajoon ne leen dëgg-dëgg lan mooy le fond du problème, kenn du la wax dara. Xam nga lu ñu lay wax, du kenn du la ko ci mën a wax. Xam nga, c'est-à-dire que yaa ngi koy xamee ci argument yi ñu teg sur la table. Ay argument la yoo xam ne c'est tellement aérien, parce que dañ naan la woy parce que Diomaye dafa war. Pourquoi? Parce que dañoo ko faloon ci benn projet pour mu doxal ko, mu ñëw doxalul projet bi. Mais ki la wax loolu, da nga naan ko exactement lan la doxalul ci projet bi. Maanaam Sonko tey bu fekkente ne dañ affaire yi doxut wala mook Diomaye dañu am ay divergence, maanaam dañu am ay wuute, day teg ci baaraam ne damaa am une proposition boo xamante ne dina génne Sénégal ci ndóol gi mu nekk, wala dina améliorer démocratie bi, wala dina gën a dëgër état de droit bi. Diomaye bañ na Sonko teg ci taabal ji lu mu proposé loo xamante ne dina tax sénégalais bi doon voté ji ba joxe woon bakkanam mu gis ne lii kat ay la yéwén moo gën. Su boobaa bu nee nag lii laa proposé, Diomaye bañ, su boobaa sénégalais duñ am affaire ak Sonko, Diomaye la ñu amal affaire, te mën nañ ko lijjal seen bopp. Waaye ba fi may waxee yow, boo waxee ñu ne la wéy parce que 80 morts yi, mais man leen 80 morts yi, Sonko dara aayewu ko. Ni mu def barki démb jël ab loi yóbbu ko Assemblée nationale, ni mu def daa di sant ay avocat am ne leen dama bëgg ñu réviser procès moom Mame Mbaye Niang. Mais de la même manière, il a largement la possibilité dem yóbbu loi Assemblée nationale ne nañ abrogé loi amnistie bi. Donc loolu Diomaye mënu ci dara. Muy benn. Ñaareel ba ñu teg comme argument daan ne waaw, dignitaire APR yi fi newoon yi sàcc xaalis Dañoo bañ ne du leen jàpp wala du leen tëj. Mais loolu lu ci yoonu Diomaye? Déjà OFNAC wala Cour des comptes wala même IGE, ku ci ne am IGF, am nga droit léegi après sa rapport, soxla wut président di ci wax quoi que ce soit, am nga droit directement nga saisir le procureur. Loolu Macky moo ko fi defoon ak lu ñu ko mën a waxal. Léegi OFNAC rapport am mën na ko jox procureur directement, IGF noonu la même chose. Kon bu ñu wax posé, bu ñu wax ne Diomaye dafa bañ, kon kay rapport yooyu, bu fekkee am na rapport bu ci am, nañ ko jox justice. Te Sonko wax na loolu, nee na rapport bu mu jot 8 heures, 8 heures 5 mu jox ko le procureur. Kon argument yooyu, que ça soit muy les 80 morts yi nga xam ne dañoo bëgg a wax ne mooy l'origine du problème, maanaam moo ne ci problème bi diggante Diomaye ak Sonko. Li tax du dëgg, wax naa la ko, mooy Sonko il a la large possibilité mu dem Assemblée nationale ne nañ dindi loi bi. Mais naka lañ mën a amee problème avec la justice? Xam nga, justice moom pouvoir la bu indépendant, bu moom boppam. Yaa ngi dégg? Justice liñ man mooy boo ko indilee nit bu gisul lu dëgër lu mu ko toppee, da koy baax. Loolu du Diomaye, du Sonko. Ñi ñu fi tuddoon ci affaire sàcc, Aliou Sall, 6 000 milliards, mais da ngaa bëgg parce que Ousmane waxoon na ko wala nee nañu woon daa sàcc rek, bu ñëwee même bu dee sàcc na ko justice du def loolu. Bu dee da nga ne woon Mansour Faye moo sàcc ceebu Covid 19 bi, wax yàq ko lu ne, donte yaa ko waxoon ne woon su ma ñëwee dinañ ko lijjanti, nga dem yoon càmbar gis ne li nga waxoon wérul, dañ koy téye, dañ koy bàyyi. Donc man problème ba léegi waa Pastef laaj yi ñu waroon laaj dëgg-dëgg mooy: quelle est l'origine du problème? C'est-à-dire que seen problème mooy ñoom li benn waay waxoon daan ne Pastef, maanaam bu Ousmane ne woon bu subaa bu ñu xëyee jant bi du fenk, bu ñu xëyee jant bi fenk, au lieu ñu laaj Ousmane lu tax yaa ne woon jant bi du fenk te fenk na, waaye ñoom ñoo jëmi wuti ay lay di ko ko layal. Maanaam au lieu ñu xaar moom mi waxoon mu indi ay lay ci li mu waxoon, waaye ñoom ñoo koy wutal ay lay. Gis nga coow li dafa commencé rek, xamuñu lu ñuy wax, ñu indi 80 morts yi, ñi sàcc alal yi. Maanaam daa ne Diomaye lim trahir mooy dafa lànk bañ a àtte 80 morts yi. 80 morts yi, Diomaye bu Sonko décidé ak majorité, Diomaye mënu ci dara. Maanaam ñi jàpp tamit, bu fekkente ne am nañ ci ay preuve, yóbbul ko justice, loolu Diomaye mënu ci dara. Wala su boobaa nag ba Diomaye daal di def benn gàllankoor ci loolu à travers benn acte bu mu posé, mais ñu ne voilà lii la def. Donc ba léegi coow li muy bari bari, waa Pastef tegagun ci taabal ji lan moo jotale Diomaye ak Sonko. En tout cas, ce qui est sûr et certain à 90 %, 2029 da ngaa war a bàyyi ma bokk, kii na may damaa war a bokk. Lii mooy problème bi, li ci des yëpp du dëkk. Loolu laa gëm. Donc ça veut dire quoi? Bu fekkoonte ne réew mi lañ gën a bëgg ci jëmm yi, soo waa dañuy teg débat bi sur la table, ne leen yéen ñaar bu leen ñu fontoo, mënu leen a fal ay bakkan trop, demaguñ fenn ngeen waxu coalition bay defuñ ko. Coow li dafa tàmbali rek, ku ci ne am ci ko rangé wu, te am ñu war a nekk ay sentinelle taxaw ci digg bi, ku ci ne ci ñoom ñaar ñu rappeler leen à l'ordre. Waaye ki da ngay dem wuti ay lay fii de gauche à droite pour duufal kaaw Sonko, ñii wut ay lay pour duufal kaaw Diomaye. Mais en réalité lay yi ñu teg ci table ji yëpp benn taxawu ci, te boo ci jël avec recul nga jàngat ko, da ngay xam ne du dëgg. Du affaire 80 morts yi, du affaire dossiers yi ñuy wax. Bu ci ne bu ci Sonko décidé moom maam majorité Assemblée nationale, loolu président mënu ci dara, mënu ci dara.
Promulgation loi bi, dégg naa ci ñeenti Pastef ñu ni loi bi, le président de l'Assemblée am na droit promulguer bu fekkente ni si président bañ na ko promulguer.
Waaw, am na ñu wax loolu, pas su ma juumul Cour suprême. D'après, bon, xëy na naa gëstuwaat. Am na temps bu muy toog bu fekkee ne président promulgué wu ko. Mais aussi loolu encadré nañ ko quoi, c'est-à-dire est-ce que yan raison moo tax promulgué wu ko, et cetera. Donc voilà.
tant que le président En vie, j'espère.
Donc en tout cas loolu débat juridique la xëy na, mais ak lu mën a xew du lu ëpp importance. Xam nga li am solo mooy léegi ñu koy initier, lan moo nekk derrière? Te ku ne xam ne li nekk derrière mooy fas yéene xeex. Waaw, li nekk derrière mooy bu ñu yóbboo loi boobu, déjà Sénégal réew mu ñàkk àllum neen mënoo foo toll di dem ci ay élection tamit dafay metti, xam nga. Donc kon bu ñu paree naan dañuy wut loi boo xamante ne Diomaye du mën a tas am national, ça veut dire que ne est-ce que bu ko promulgué wut Cour suprême wala keneen mën na ko promulguer? C'est pas ça le plus important. Le plus important mooy après Sénégal lim ci nar a fay, lim ci nar a daj. Te itam gisuma kenn ku taxaw ne loolu du fi amee. Da ngay gis koo xamante ne ñii daa far ak Sonko, lay wu dëng wu ne dañ ko indi pour layal ko, ñi far ak Diomaye, lay wu ne ñu indi ko pour layal ko. Sénégal moom ñu ne ko yow toogal xaar. C'est-à-dire que loolu moo mënul dugg sama bopp, loolu laa leen mënul baal. Vraiment, c'est ça qui m'a le fait plus mal ci histoire bi.
Merci beaucoup, Abdou Khadre. Alors.
Oustaz, da nga am loo rebondir ci loolu justement, nga ñëwaat li nga xam ne moo daal nekk mbirum dissolution de l'Assemblée bi nga xam ne boobu léegi ñu ngi koy ruumandaat, mais Pastef dañoo bëgg a dugal benn loi boo xamante ni lay tax le président dootul am possibilité ngir dissoudre assemblée. Est-ce que politique tamit jaar nañu jàpp suñu ay loi di ko tëggee nu mu leen neexee?
Waaw, man li damay rebondir tuuti rek li Abdou Khader wax tuuti, Abdou Khader Diop. Problème mu Diomaye ak Sonko, yaakaar naa ni leer na. Bi président de la République génnee keroog wax li nga xam ne ci coalition bi la ñu xam dëgg-dëgg réellement lan mooy problème président Ousmane Sonko ak li nga xam ne mooy président Diomaye. Loolu mooy liy dëgg, parce que nag ñun dañoo taxaw woon tëddee njaaxaanaay, comme ni nga ko waxee ni di doxee anam goo xamante ni si di fédéré, di boole ci lépp loo xam ne war nañ cee mën a taxawee. Mais gis nañ ni président dëgg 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 la indi problème ci président Diomaye ak Sonko mooy coalition bi. Loolu mooy lii dëgg-dëgg problème bi.
Kon mooy 2029 rek.
Waaw, non, xaaral, damay expliquer rek pour mu leer. Xam nga da nga wax ni problème xamuñu lan mooy seen problème. Te président bi mu ñëwee dafa ñëw wax ko, parce que Sonko, président de la République, moom dafa war a neutre. Bu fekkee ni soxlay sénégalais ak li nga xam ne mooy li intérêt sénégalais, dafa war a taxawee ci li nga xam ne mooy tëddee njaaxaanaay ci côté bu nekk. Loolu moo tax mu démissionné le secrétaire général parti Pastef. Loolu mooy liy dëgg. Léegi tey bu fekkee ni moom ñëw na, coalition bi ñu gisoon ci ko nga xam ne mooy Aïda Mbodj di ko doxal, te kooku coalition boobu moo ko gunge ba mu nekk président de la République. Ci anam gi nga xamante ni si gis nañ ko, ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko di dénoncer, beneen côté bi dénoncé wul. Ñuy gis ni moom ci biir waxam sax dégg nga ko muy wax mu ne ki nga xam ne day xultu di xultu. Yaa ngi dégg, parce que yooyu yëpp ay gaaruwaale la.
Kuy gaaruwaale ndax
Ousmane Sonko, parce que xam nga, non, bien sûr, xam nga tey su fekkee ni moom mu ngi dénoncé loo xam ne nekkul dëgg, te Ousmane Sonko loolu la mës a mel. Lépp lu nekkul dëgg bu ko gisee da ciy dénoncé, da koy dénoncé. Loolu mooy li dëgg. Mais xam nga li ñu wax, ku wax feeñ. Moom bi mu waxee dafa waxee, dafa wone position ba mu leer naññ ci anam bi nga xam ne mooy li muy doxal. Te it ni ma jàppoon ni président de la République ñun bi ñu ko demee ba fal ko, waroon na tal leneen lu dul ay nekk ci li nga xamante ni si mooy di régler ay coalition, kii mooy nekk présidente, kee mooy nekk leneen ak leneen. Loolu xaaruñu ko ci woon ci moom. Li ñu ko xaaral mooy na taxaw doxal. Ñun ñu ngi ci ginnaaw, parce que appareil bi nga xam ne moo ko yóbbu président de la République, appareil boobu muy fii. Appareil boobu mooy Pastef, parce que coalition Diomaye bi existé wul. Su ma nee existé wul mooy maanaam la ko téye mooy Pastef la. Te majorité bi wane na ko ci lii Assemblée nationale.
Diomaye président keroog am na mobilisation de.
Mais mobilisation yi boobu noonu ngay gis ni Macky Sall ñaata mobilisation la doon def fii nii te ñu ko doon gis. Mais est-ce que loolu mooy li nga xam ne mooy moo génn résultat ci kii bi, ci élection yi?
Macky Sall demoon élection day gagné. Macky Sall demul, Amadou Ba moo dem.
Gis nga, dafa am loo xam ne bu ñu naxantee, te dafa am loo xam ne lii loolu mooy lii dëgg. Man gis nga nit ak mooy li ma la waroon wax sànq, kii li ma wax ni nit bu ma waxee dëgg, ma xam ne lii mu wax li dëgg la, ma koy nangu, ak fu mu munti jóge ak ku mu munti doon nag. Mu leer na ma lii dëgg la, dama koy nangu. Mais nag lii problème bi dëgg-dëgg mooy Diomaye taxawaay bi nga xam ne moom la taxawee ci li nga xam ne mooy coalition bi, waru ko woon taxawee. Xam naa ni nag moom li muy calculer nii mooy 2029. Parce que nag loolu mooy li nga xam ne mooy képp koo xam ne kuy def analyse politique da ngay jàpp ne kii dafa bëgg a préparer pour samp ndëndam 2029. Parce que jéem a am na ñoo xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat di ko wax ci suuf naan kii dafa bëgg a taxawal coalition bi ngir préparer 2029. Mais ñi nga xam ne rafet nañ xel ak doxalin di ko jéem a layal. Mais nag keroog dafa ñëw wone boppam, ah moo ne wane ne boppam ni man lii ngeen doon wax ni di nii, man lii mooy sama feuille de route, lii laay taxawee. Te loolu xaaruñu ko woon ci moom.
Mais constitution may na ko.
Te xam nga ki nga xam ne mooy nekk président de la République, comme ni nga ko waxee, président tous les Sénégalais la. Parti bi nga xam ne mooy Pastef, dooleem wane na ko ci li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Bi nga xam ne dem nañ ci législative, gis ngeen fii ni majorité bi nga am, bi ñu am ci président bi moom lañ ci appareil Pastef lañ génnee. Demee wuñ ci benn coalition. Loolu day wane firndeel ni la ko fal parce que banam appareil bi doon doxal Pastef moo ko fal. Donte dissoudre nañu woon parti bi ci anam yooyu noonu. Ndax nag comme ni mu ko waxee ni rek, sénégalais joxoon nañ bopp ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, te moom la ñu yéene woon fal ko mu nekk président de la République. Yàlla nag mooy ki nga xam ne mooy dogal. Te nangu nañ dogal Yàlla ba mu mat sëkk. Moo tax moom bi mu xamee ni moom mënut a dem, mu ne mu joxoñ jël turam ak turu Jomaay mu lënkale ko, parce que Jomaay kenn xamu ko woon. Mu ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kon ci loolu rek ngor waroon na may ni président de la République doxalin yi nga xam ne moom koy dox day doxalee ni ci parti bi wala ci coalition bi mu ba ko lu bay li dëgg. Parce que nag dafa am loo xamante ni si maanaam ñun dañ ko taxaw Te moom dafa taxaw publiquement conseil meeting bi nga xam ne moo nekk Kër Massar bi amoon Kër Massar. Mu taxaw mu ne kii mooy suñu leader, kii la ñuy fal président de la République. Mu taxaw moom it ci biir palais bi mu ne fauteuil bi dama ko yéene.
Loolu da doon toog toog rek.
Na ko Na ko xool.
Loolu da doon toog toog rek.
Yéene naa ko, mais acte yi mu teg ak wax ji mu wax bokkul. Loolu mooy liy dëgg, parce que nit ki soo koy xool da ngay xool li muy wax ak li muy jëf ndax méngoo na.
Mais oustaz, ndax kenn du ko bokk.
door a Méngale ndax mu xam dëgg la.
Mais oustaz, nguur kenn du ko bokk.
Léegi nag ñun li ñu gis nii mooy bala ñoo àtte, gis nga nit bala ngaa àtte da ngay xool ñaar ñii ñëpp ni man lii bala ma cee wax yàgg yàgg naa ko di ko layal ci ay bunt. Ngir lan bugguma di kii, mais bi mu demee ba wax mooy fi mu waxee da ngay xam ne kii wax na, kii wax na, da ngay mën a àtte. Loolu mooy maandute.
Léegi yow
Mas boo demee ci maanaam même bu nekkee da ngaa dem tribunal. Mais dañuy déglu fii, déglu fii, juge bi mën a xool nag door a tranché. Mais problème bi, fond problème bi ci coalition bi, ki nga xam ne mooy Mimi Touré ñëw jiite, ñu jële fa ki nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj. Te loolu ñun xaaruñu ko woon ci li nga xam ne mooy parti bi.
Mais lan moo nekk ci Mimi noonu ay Mimi bii doo ko ñëw yéen ko accueilliroon àndandoo?
Non, bien sûr, xam nga.
Ngeen ci bañ tey.
Non, Mimi bañuñu ko, mais lépp loo gis ne dafa am yoon. Dañ ko war a jaarale ci yoon. Te Aïda Mbodj lan la def ba tax ñu war ko ma mën a jëlee? Loolu mooy question bi. Loolu laaj la. Lan la def foofu ba ñu war ko fa jëlee moom?
Waaw, loolu Pastef laa koy laaj.
mu bañ a nekk foofu ñu indi fa Mimi Touré. Parce que loolu calcul politique la. Calcul politique la. Parce que loolu bi koy Ousmane Sonko di wax di xuntu loolu, comme ni mu ko waxee, comme xuntu la la koy tuddee, bi muy xuntu loolu booba gis na ni moom, parce que Ousmane Sonko mooy kilifaam ci politique. Loolu mooy di dëgg. Ousmane Sonko bi mu taxawee fii nii di xalaat ci wàllu politique, amaana moom xelam yeggul foofu noonu, parce que moo tax moom mu téye majorité bi Assemblée nationale. Parce que nag bi mu demee ba gis ni affaire bi ni muy demee, te certain moom mii nga xamante ni si moom président de la République wor bi nga xam ne def na ko ni, gis nañ ni am na ay DG yu ko def, am na ay PCA yu ko def, am na ay yeneen ak yeneen yi dañoo fësalugul seen bopp. Mais bis bu coalition bi leere di nga gis camp yëpp rangé wu. Loolu mooy li dëgg. Mais nag wor daf fay yàgg am ci Sénégal, ci àdduna sax laay wax. Non, mais xam nga nit wor dafa am ay façon. Dafa am wor ci kàddu, am wor ci jëf, am wor ci doxalin. Mais yëpp baat yooyu yëpp ci wor lañ koy tuddee. Lii mu tudd nii mu wax ko ci wàllu maanaam li nga xam ne mooy kayit bi nga xamante ni si moom moo koy yóbbu mu nekk président de la République, dama ne loolu noonu mu wérut. Kayit boobu noonu mandarga la ci, bokk na ci li ko yóbbu, waaye am na lu ko accompagner pour mu mën a dem foofu noonu. Parce que bu nekkoon kayit boobu rek du dem. Il faut mu reconnaître loolu, mu xam loolu, mu xam ne dafa am appareil boo xam ne moo ko gunge. Te appareil boobu noonu dafa fekk ñu liggéey ko ba mu mokk rumbax, mu nekk loo xamante ni lu tegu la. Kooku Ousmane Sonko ku mu joxoñoon day ànd ak moom.
Mais oustaz nag da ngay nangu
képp ku yoroon kii mii Abdoulakhane mii bu yoroon récépissé bu ko ne woon joxoñ na Abdoulakhane, Abdoulakhane man Sonko, Sonko mooy jox ci kàttanu Yàlla mu nekk président.
Waaw.
Loolu mooy li dëgg.
Mais oustaz da ngay nangu.
Nañu nangulante Abdoulakhane.
Oustaz da ngay nangu ni aussi.
Parce que nit ñi waxante dëgg rek, dafa am foo xam ne tolluwaay bi tolloon na foofu, te loolu dañ koy nangulante.
Waaw, d'accord, mais oustaz léegi da nga may nangul ni Diomaye moo nekk le numéro 2 du parti Pastef. En plus tamit moom parti bi projet bi lu ci ëpp moom moo ko doon bind. Sonko dañoo defar ba mu jekk donc jox ko ni ko kaay jiitoo ñu. Loolu tamit xanaa loolu doo ko
Xam nga secrétaire général parti Pastef Diomaye 5 mois la ci nekk, ñu bëri xamuñu loolu.
Mais moo nekkoon le numéro 2 du Pastef, li fa def daanaka Ko def bariwul.
Waaw, mais même bu nekkee ni, mais c'est normal. Nit ku am njiit dina am ku ci topp ci moom. Namaat ko topp ci moom, mais du moom rek moo mënoon nekk président de la République. Bassirou Diomaye, kii Birame Souleye mu ngi fi woon, El Malick mu ngi fi woon, ay cadres yu bëri ñu ngi fi woon.
Birame Souleye Birame Souleye Oustaz kenn du ko jox réew mi.
ci mënoon leen joxoñ ne leen nañ nekk président.
Birame Souleye moom mooy liggéey ñëpp génn.
Non, déedéet, déedéet, c'est-à-dire que dama la bëgg a wax ay exemple yoo xam ne mënoon na joxoñ ñeneen ñu wuute ak ñoom. Yaa ngi dégg? Am na ñeneen ñu fi nekkoon ñoo xamante ni si mënoon leen joxoñ. Du moom dong la tànn liste bi mu tànn ñi nga xam ne pour ñu utal leen parrainage, du moom dong. Am na ay ñeneen, mais confiance da ko wóolu, jël ko tànn ko teg ko.
Waaw, léegi lu tax kon mu jox ko parrainage citoyen, jox Habib Sy pour député yi, jox Cheikh Tidiane Dièye bu élu locaux yi, dem bàyyi Diomaye nag moom mu wëri ci askan bi? Lu tax bu doon Diomaye la tànnoon?
Diomaye wëri fan ci askan bi?
Diomaye parrainage citoyen la dem wuti, daa dem wëri ji, matalul, dem wutiwaat motali. Mu jox Cheikh Tidiane Dièye parrainage élu locaux am, moom demul fenn, jox Habib Sy parrainage député yi.
Non, xam nga jamono yooyu noonu dafa nekkoon stratégie politique. Te contexte bi moo ko laajoon. Parce que Ousmane Sonko dëgg-dëgg bu ñu xamoon kan la moo nekkoon ki nga xam ne moom la doon tànn dëgg-dëgg, amaana Diomaye bi sax du nekk président.
Parce que ki nga fi nekkoon dafa nekkoon koo xam ne ku xaraj la ci politique te ñu nangul ko ko, muy Macky Sall. Mu nekk koo xamante ni si saay-saay la ci li ma mën a ko waxee. Maa ngi jéggalu ci baat bi. Maanaam baatu saay-saay, su ma ko waxee, du jàggi ne ñàkk tegginu nit doomu aadama, mais damay wax ni ci wàllu anam langage sénégalais, nit ki day tax dina nekk yor ci benn caay-caay boo xamante ni si maanaam ci wàllu doxalin. Bu ko defee, bu ko tegee de, kenn du ci mën a def dara. Su ma ko mënoon tuddee ci beneen baat, dinaa ko tuddee noonu. Amaana léegi damay wax ni rek ci anam googu noonu mënoon naa ñëw jaare feneen foo xam ne day teggi loolu, lalli loolu noonu. Mais pour ñu mën a suude loolu, mu nekk loo xam ne luy taxaw la, lu taxaw, lu tege lay doon, kenn du ko mën a dindi, il faut que ñu teg ay stratégie yoo xamante ni si moo ñu mën a jàllale ci fi ñu bëgg a jëm. Te loolu, ki nga xam ne mooy suñu leader, macha Allah, Yàlla mayoon na ko xarañteef boobu noonu, may ko basiira boobu noonu, may ko taxawaay bi nga xam ne moom la amoon ba tey ni Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Nangul nañ nag président de la République, Yàlla moo ko fal, ndax Yàlla mooy fale. Waaye nag Yàlla du wàcc suuf di la jox mais à mais foo gis fu ne dafa am sabab bi fu mu ko jaarale. Léegi nag fu mu ko jaarale nag foofu noonu, loolu da nga ko war a gërëm, da nga ko war a nawloo, da nga ko war a respecté. Loolu mooy liy dëgg.
Jërëjëf Oustaz, merci. Alors dina am benn vidéo bu ñu leen tegal justement, ñu dégloondoo ko. Bu ko defee après ku ci ñëw, ku ci nekk ñëw sa jàngat balaa ñuy jeexal, ndax waxte bi moo koy jot, te comme plateau bi dafa am ay njóobeen, yenn saa yi du neex li jënti te léegi doog jot. Mu mel ni benn député Pastef, Ramatoulaye Ndao, moo yëkkati woon ay kàddu yoo ñu bëri bëri ñu ngi ci wax comme quoi wàllum financement yi nga xamante ni si dañ koy joxe, muy xam ne daal financement yooyu dañ ko war a jox ñi nga xam ne ñoo nekk waa projet bi kon.